Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk taalibe yi, mbokk am di jàmm yi, suñu soppi, suñu xarit ak képp ku ñuy suivre ci chaîne YouTube bii di Mystique Licite 5995. Man Serigne Abdoulaye Ndiaye fas yéene ñëw ak yéen ci njëriñ lu am solo ci alxuraan, njëriñ loo xam ne dafa jëm ci képp koo xamante ne dangaa bëgg bayre, maanaam bayre mbooloo, nit ñi di la fekk si, di la jëriñ ci seen alal. Moo xam commerçant nga, moo xam ku yor place nga di jaay, moo xam sëriñ nga, moo xam ku mënti doon, képp koo xam ne daal bëgg nga fa nga nekk mbooloo di fa dajaloo, di la fa fekk, di la jëriñ. Macha Allah rabbi, jëlal tegtal yi ma lay jox ci aaya alxuraan. Alxuraan nag bawul dara te mooy ngëneel. Da nga dégg ñu bari naan alxuraan dafa yéex wala doxut wala mbiram dafa yéex. Dara yéexu si. Lu yéex rek da nga koy xool ci sa jëmm, yow nit ki koy jëfandikoo, waaye bu ko xool ci alxuraan. Ndax bu fekkente ne selloo, yaa ngi sobewu foo toll, li Yàlla di digle jéemoo ci def dara, foo toll di amee nit ñi àq, di lekk riba, alxuraan mënu laa jëriñ, wala bu la dee jëriñ tamit dana xaw a doy waar. Kon nag ku nekk xoolal sa bopp balaa ngaa wax lenn ci alxuraan, wala nga ciy xool lenn loo ciy critiquer, wala nga naan dafa yéex. Yow xoolal sa bopp ba pare, ba saytu sa bopp. Bayre bi may njëkk, ñaari bayre nag laay joxe ci wàllu mbooloo. Bi ci njëkk nag, ay alxuraan yi moo ngi nekk ay alxuraan yi nga xam ne yëpp am na baatu naasi. Ay alxuraan yëpp yi nga xam ne baatu naasi, loolu kay fii la boo xam ne ay alxuraan yëpp, baatu naasi yëpp, soo leen dajalee moo ngi ci biir yi nekk ci alxuraan yëpp. Moom ngay fexee bindulu. Soo ko binduloo, daal di koy jël def ko saafara. Saafara bi nag li muy àndal ñaari mbir la. Danga koy def saafara, def ko téere, maanaam danga koy bind benn boo xam ne téere nga koy def, takk ko ca béréb ba. Beneen bi nga bind ko def ko saafara. Saafara bi nag da ngay wut suufu géej bu gisul jant, comme suufu géej mi moom ngay wut bu gisul jant. Soo ko wutee, nga wut suufu xorondom. Soo wutee suufu xorondom, nga mélanger ñaari suuf yooyu, jël saafara bi siimee ko ko. Soo ko siimee saafara bi, suuf soosu tooyalee ko saafara bi ba mu jaxasoo, nga weer ko fu gisul naaj. Boo koy weer tamit, da nga koy weer foo xam ne gisul naaj. Boo ko fa weeree ba mu fendi, suuf soosu fépp foo xam ne suy nga ko fa, mbooloo du fa jug, nit ñi danañ fa dajaloo. Saafara bi nag bu boobaa da nga koy xaaj. Lii boo ko booleeg suuf si, leneen di des si saafara si, nga wut parfum bu neex comme misk Aïcha bintu el Soudan, nga boole kook saafara si, def ci sungufu wës wësoor ak bérwér ngel, di ko sangoo. Saafara soosu, képp ku koy sangoo, foo toog nit ñi fekk la fa, doo wéet mukk, foo nekk tamit mbooloo daje fa. Lii benn tegtal la. Ñi nga xam ne nag amuñu possibilité am aaya yooyu, wala amuñu possibilité am ku leen ko bindal, dama leen di jox benn bu simple bii rek. Mooy deuxième kayfiya bi, mooy da ngay jël malikin naas, aaye bii di malikin naas, ilaahi naas, moom ngay jël. Ñaar yooyu ngay jël, malikin naas, ilaahi naas, nga bind ko 411 fois. Soo ko bindee 411 fois, béréb ba nga xam ne bëgg nga nit ñi di fa dajaloo, nga wekk ko fa, maanaam nga def ko téere, wekk ko fa ci buntu néeg ba wala buntu kër ga. Su ko defee, guddi gu nekk balaa ngay tëdd, nga zikkar malikin naas, ilaahi naas 411 fois. Lii képp ku koy def, moo xam commerçant nga, moo xam sëriñ nga, moo xam ku mënti doon, saa boo xëyee mbooloo fees dell ci sa béréb, saa boo xëyee mbooloo dajaloo ci sa béréb, saa boo xëyee nit ñi ñëw fekk si la, te buñ la fekk si danañ la jëriñ, incha Allahu rabbi. Partagé leen ko, ndax njëriñ la woo xam ne fu ko waay natt weesu na ko. Secret la boo xamante ne néew nañu am xolu jexe ko. Kon partagé leen ko ngir jëmmi Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñëpp jëriñu si ci barke alxuraan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.